Ñi ngeek Ousmane Tounkara. Ousmane Tounkara, jamono yi ñëpp xam na ne ma nga ci États-Unis. Moom benn plainte boo xam ne état bu Sénégal moom moo ko def jëmale ko ci moom, di ko jiiñ wàllu terrorisme. Dama bëgg, Ousmane, nga nettali Sénégalais yi lépp lu xew ci dossier bi, ba nga xam ne dina leer ci bopp Sénégalais yi. Am na ñuy wax sax ne jot nañ la juger ba fi mu nekk nii ñi ngi xaar ñu rapatrier la, te sa procès mi ngi amaat le 11 mai. Est-ce que mën nga nettali Sénégalais yi lépp lu xew?
Waaw, asalaamaaleykum Pape, maa ngi lay ziyaare, maa ngi nuyu Sénégalais yépp nag. Waaw, donc man la Ousmane Tounkara, pour présenter waat rek, pour préciser. Donc maa ngi fii ci États-Unis, maa ngi ci ay loxo nag. Donc ñu ngi ma jàppoon le 9 mars 2021 bii passé. Waaw, dama jot convocation wu FBI le 7 mars, bu ma ne pour ma wuyu si le 9 mars à 9 heures du matin. Donc le 9 mars à 9 heures du matin ma dem wuyu ji. Bi ma demee wuyu ji, vraiment ñu laaj ma, ñu am ay laaj yoo xam ne dañ ko séq ak man. Donc ci laaj yooyu mu bokk ndax vraiment yéen xam naa lan moo ma tax a ñëw tey. Ma ne leen non, comme yéen a ma convoqué, loolu moo ma tax a ñëw pour ma déglu li nga xam ne moom ngeen ma convoqué. Voilà, ñu ne ma ndax xam naa man maa moom, man maay gérer One Million March. Ma ne leen effectivement man maay gérer One Million March. Ñu ne ma donc dañu jot ay plainte yu bari, non seulement plainte mais ba pare ay poursuite. Bi ñuy plainte ba pare, dañu continuer di woote di poursuivre. Ma ne leen ci lan noonu? Ñu ne ma ci wàllum terrorisme lu jógee ci li nga xam ne moom mooy seen consulat. Ma ne leen consulat? Ñu ne ma waaw. Ma ne leen est-ce que mën ngeen gën a maanaam préciser, parce que d'accord consulat, mais kan ci consulat moo leen war a woo? Parce que man maa ngi fàttaliku juste lundi bi, parce que mardi le 9, mais lundi bi man maa ngi woon ci consulat bi. Te bi ma demee ci consulat bi, vice consul bi recevoir na ma, ñuy waxtaan, may craindre, may complain, xaw ma complain lañ ko mën a waxee ci français, mais may wax ci li nga xam ne moom la Aïssata Tall Sall wax, jiiñ bi nga xam ne moom mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, bu ñuy jiiñ wàllu terrorisme, ak ki nga xam ne aussi moom mooy Antoine Diome. Ma dégg leen ñu ciy wax. Donc ma dem foofu di waxtaan ak vice consul. Donc bi ma leen ne ñu préciser, ñu ne ma ki nga xam ne moom mooy suñu consul général moom moo leen woo te continuer leen woo di préciser ci wàllum terrorisme jëmale ko ci sama bopp. Ah, ma ne leen nag loolu dina ma xaw a jaaxal, parce que consul général boobu ngeen di wax, non seulement sama beau frère la, mais nag dina ma jaaxal bu fekkee lu mel noonu dina jóge ci moom jëmale ko ci sama bopp. Donc bi ñu tàmbalee waxtaan daal, yàggul dara, waa ji ne ma en tout cas léegi li ci nekk mooy lenn: gis nañu ne yow sa statut dafa expiré, sa statut, maanaam sa këyit ba nga xam ne moom nga am ci dëkk bi fii, nekkul en règle, dafa expiré. Donc ñun ci loolu lañ lay toppee, dinañ la jël ñu jébbal la li nga xam ne moom mooy immigration pour ñu jéem laa rapatrier sa dëkk. Mais ma ne leen loolu boo leen ko defee danger la, parce que xam ngeen ne ñun gouvernement bi ñu yor ci ay caay-caay la ñuy dox. Parce que déjà ma rappelé leen kaawu Assane Diouf, expliqué naa leen daal ba agent yi toog foofu yépp vraiment affaire bi xaw leen jaaxal lool, ñuy xoolante. Waaye xam naa ne lenn rek mooy li nga xam ne moo leen jaaxal, parce que lii nga xam ne moom mooy plainte bi ci kaw la jóge, jógewul ci ñoom. Donc ñu ne ma lii nga xam ne moom mooy plainte bi dafa jéggi ñun suñu dayoo, parce que ce consulat dafa dem ci haut niveau fi nga xam ne moom mooy suñu ay supérieur, foofu la defee plainte bi. Donc ñun exécuter li nga xam ne mooy plainte bi rek moo ñu fi tax ñëw. Donc li ngay wax ni yëpp ñun mënuñu la cee dimbali te mënuñu la cee jëlee. Donc li gën rek mooy li nga xam ne moom lañ la mën a avertir mooy nga jël sa avocat, lépp loo xam ne am nga ko pour wax ko nga partager ko ak sa avocat, parce que ñun mënuñu la cee dimbali. Donc bi loolu amee, Pape, comme ni nga ko xamee, ñu jël ma indi ma fii. Donc biñ ma fi indee aussi, ma jël avocat, may topp li nga xam ne moom mooy procès immigration bi. Donc dem nañ ci yoon ñaari yoon. Donc ba démb la ñu mujjee jóge ci yoon, ñu joxaat ñu date bi nga xam ne moom mooy le 11 mai, le 11 mai prochain. Boobu mooy date bi nga xam ne moom la ñuy def acte bi nga xam ne moom moo mujj. Mais man li ma ci jaaxal rek, Pape, comme toujours li may wax ci Sénégalais yi mooy lan moo tax toujours ñun suñu gouvernement Sénégal ñu war a jël ay prox ndol yu mel noonu di ko teg ci suñu der yi pour yoon mën a teg loxo ci ñun. Parce que man jot naa ay menaces yu jóge ci consulat bi, am naa ay vidéo yu ko prouvé, attaqué nañ ma sax personnellement.
Vidéo yu ko prouvé, mais du benn yoon boo xam ne Pape mën naa la wax ne man sama maqaama ak sama wax yegg na ci FBI ci ñoom. Donc man keroog bi ma FBI wooyee, wax dëgg Yàlla, ñu wax ma ay accusation yoo xam ne dafa jógee ci suñu consulat, dafa doon loo xam ne daf ma jaaxal, daf ma jaaxal lool, parce que man ku ma xam xam na ne doxuma ci mbirum terrorisme. Donc ñun li ñu am pour wax, dañ koy wax ci Sénégal. Te bu fekkee ne ñoom yaakaar nañ ne moyens yii ñu jël nii moom mooy tax doomu aadama yi du ñu wax, donc je pense que moyen la boo xam ne peine perdue la, parce que du dara loo xam ne tey man def naa ko ci sama liggéey ak Sénégal loo xam ne man rëccu naa ko. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun li ñu gëm mooy Sénégal, te lii avancé loo Sénégal aussi moom moo ñu tax a jóg. Pape, lenn rek laa bëgg aussi préciser: man doomu jullit laa. Ki nga xam ne moom moo ma teg naqar bii tey, consul général New York la, muy koo xam ne aussi goro la ci man. Man toppeewuma ko dara. Amul benn jafe-jafe wala benn naqar wala benn mettit boo xam ne man dinaa ko mettit sama biir xol jëmale ko ci moom. Lépp loo xam ne def na ma ko rek, dama koy jël jébbal ko Yàlla. Beneen affaire bi mooy ma gërëm Sénégalais yi, parce que taxawaay bi nga xam ne moom laa gis Sénégalais yi jël, vraiment doon na loo xam ne vraiment man ak sama famille ñu ngi koy apprécier bu baax a baax a baax a baax. Sénégalais de tout bord ànd nañoo ñun ci xeex bi. Donc vraiment ñu ngi gërëm Sénégalais yépp sans lim nag, parce que ku lim juum. Ñu ngi gërëm ñëpp. Donc li nga xam ne moom laa mën a wax tey te avocat bi permettre ma ko te yoon tënkuma ci, moom laa wax ak yow nii. Du bari nag mi ngi ci dossier bi loo xam ne du ma ko mën a wax, parce que dama nekk ci ay loxo, te téléphone yi ñu yor déjà di ci wax dañ koy déglu. Donc dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Incha Allahu rabbi, lépp lu ci mën a nekk, le 11 bu jotee, ginnaaw le 11 rek dinañ la mën a woowaat, incha Allah. Lépp lu ci nekk, bu soobee Yàlla, ñu gën koo leeral doomu sénégalais. Merci beaucoup.
Ousmane Tounkara, maa ngi lay sant di la gërëm, jërëjëf.